Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ñaanal jàmm, di soññewante rek si bisu àjjuma bi, ñu gën ko fonk, di si jéggalu suñu boroom, te képp ko amul ngànt ngay julli ci. Te waxtu tàkkusaan jëm timis ñuy farlu si ñaan. Toll nañ si jamono boo xam ni mooy jamono bi mujj si jamono yi, di jamono bi gën a yàqu si jamono yi, di jamono boo xam ni dee gi day bari, feebar yi bari, tey dee gi day bette. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxe woon, noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon. Waaye lu mën a xew rek, nan jéggalu suñu borom tey waxtandi ko ak mooy Yàlla, te xam ni mboolem lu doomu aadama am ba mu dox sa diggante ak sa borom, am na ko amal lu ko ëpp te doxul diggante ba boromam. Farlu moo fi nekk rek, ak fonk Yàlla, ak bëgg Yàlla, ak ragal Yàlla, ak sopp suñu borom bi tabaaraka wa taala. Nan góorgóorlu waat barke seen Xadim. Sami'na wa ata'na, barakati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn,